Ministère de la Santé dafa woote tey benn ndaje ngir waxtaan ci wàllu wér-gi-yaramu ndaw ñi, waaye jëm ci wàllu li tubaab di wax santé sexuelle et reproductive, maanaam ci lépp loo xam ni ndaw ñi dañ koo aajowoo ci wàllu sëy. Buñ nee sëy nag, xëy na naam nekkuñu ci buumu sëy, waaye seen yaram léeg-léeg day am yoo xam ne daf koy laaj wala yu demee noonu. Lu tax ba ñu miin kook ñu nëbb kook ñu wax ko yëpp danañ ko def. Moo tax bés bu ñu nee tey jii dañu war a waxtaan ci lu mel noonu, liñ ci jublu mooy fexe ba mën a déglu leen, mën a seet yan pexe la ñuy taxawal ba képp ku ci am jafe-jafe bu mel noonu wala soxla bu mel noonu, nga mën a waxtaan ak ki nga xam ni moom moo ko xam, mu mën la teg ci yoon. Du naam nag dañ ko def ngir nit ñi, maanaam ndaw ñi nekk ci lu leen neex, waaye bés bu ñu toogee ba am ndaw boo xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu woowu, mu mën a ñëw ak ki nga xam ne moom xam na ko, am na ci xam-xam bi, mu teg ko ci yoon, tette ko ngir mu bañ cee am yenn loraange wala yenn musiba yu mën a juddoo ci lu mel noonu.
Waa tey bu ñu waxee table ronde bi, yaakaar naa ni ku nekk am nga benn idée. Donc idée yi dinañu fël, dinañ am ay solution ci côté bépp. Tey ñun zone rurale lañ nekk, information bi day méttee circuler. Daanaka yenn yenn dëkk yi sax amuñu ay courant. Tey fu ñu toll nii, xam nañ ni que technologie baa ngi fii, peut-être dina jàppale ci yenn yi pour l'accès à l'information, mais ñoom duñ ko mën a am parce que amuñu yenn réseau yi. Solution peut-être day nekk ñu wàcc sur le terrain, di def, di waxtaan ak ñoom, sensibilisation bi am ci, di waxtaan entre, maanaam waxtaan intergénérationnel diggante papa, yaay, doom yi toog. Voilà, parfois am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak ñun, dañu naan ñun yéen la ñuy àndal, yéen la ñuy liggéeyal, lii la ñuy xeex, lii la ñuy xeex comme li ngeen ñuy xeex. Mais parfois ñu dugg ci kër yoo xamante dañuy dàq carrément. Man dugg naa ci ñaari kër yoo xam ne dàq nañ ma, wala ñu ne ñu da ngeen a réew, ay xale yu ndaw, xamoo leen ba pare bëgg ñoo ñëw wax. Donc côté boobu noonu dañ ciy gën a liggéey ak imaam yi, li imaam yi, bàjjenu gox yi aussi, parce que ñoom tamit ay mag lañ, dinañ xam nu ñuy waxtaanee ak ñoom. Voilà, ñun dañu naan ay xale lañu, dañ leen ñuy yàpp ak yooyu noonu, te loo xamante ne ay aada la, dañ naan ñun xamuñu, loolu la ñuy wax. Donc day métti parfois pour ñu communiquer ak parents yi.
Nit doomu aadama dafa am nu ko Yàlla binde. Dina am yoo xam ne nit daf koy yëg ci yaramam, muy ku góor ki mbaa muy ku jigéen ki. Waaye loolu yëpp sunu diine ak sunu aada ak sunu cosaan dafa am fu mu ko tënk. Waaye léeg-léeg dinañu toog jamono joo xam ni xëy na rëcc rëcc am, man rëcc rëcc laa koy tuddee, ba xëy na nit ki du mën a toog diir bu mu war a toog muñ ba nekk ci buumu sëy ak yu demee noonu. Ba loo xam ne la lu ñuy jànkoonteel bés bu ne la, ñiy faj ñi nekk ci wàllu wér-gi-yaram, saa su ne dinañ gis ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw am ay jafe-jafe ci fànnu sëy, te naam sax nekkuñu ci buumu sëy. Waaw, loolu nag bu amee, dañu jàpp ni du loo xam ne dañuy toog rek ni lii warul la ne, waaye gannaaw dinay am, ñu fexe bu amee, buy am mu nekk lu néew, te bu amee it mu nekk loo xam ne dinañ ci mën a taxaw ba du am gàllankoor. Ndax léeg-léeg ñu gis ci yoo xam ni ay yu doy waar la, ay bakkan yu ci faatoog yu demee noonu. Loolu xëy na lu ñu mën a fànq la, gàttandu ko. Loolu moo waral waxtaan tey bi. Waaye dañuy leeral ni sunu taxawaay du tey wax ak ndaw ñi wala ñu nekk ci lu leen neex. Li ñu digle mooy kenn ku ci ne nga toog ba toll ci wàllu sëy, nga nekk ko ci, mu nekk sëy bu dagan, ci anam bu dagan, nga mën koo sëy. Bu boobaa it boo demee ci bërëb wér-gu-yaram yi, am na ñu fa ne di toppatoo wàllu wér-gu-yaram, wàllu sëy, wàllu feebaru sëy ak lépp lu aju ci moom.
Liggéey bi ñëpp la concerné, que ça soit jigéen bi, góor bi, yaay bi, papa bi, ñëpp la concerné. Tey déjà ñun pacte bu ñu signé mooy le New Deal, boo xamante ne trois piliers la am. Donc lu tax pacte bi ñu def ko ci trois piliers? Parce que sensibilisation yi ñu jot a def, parce que bu ñu demee duñu dem di wax a wax, non, dañuy toog déglu parents yi, ñoom ñu wax ñu seen xalaat, lu waral lii, lu waral lee. Alors ci loolu noonu ci la ñu génnewee, ah, parents yi kat lii la ñuy daw, lii la ñuy xeex, moo tax ñuy def lii, lii la ñuy bañ, moo tax ñu jël yenn décisions yi. Jeune fille tamit lii la ñuy bañ peut-être moo tax, wala dañoo xamul moo tax ñuy def nii. Donc si loolu noonu la ñu génnee pacte New Deal bi. Benn bi mooy xale bu jigéen bi day taxaw ci kanam waajuram yi waat ni moom kat du ëmb balaa fekk amul jëkkër. En retour parents yi tamit ñu waat ni ah, bu respecté wee loolu Bu ñu xoolee ni que xale bu jigéen bii kat ci tànkum bii la, tànk bii la nekk, dinañ ko bàyyi mu jàng au moins ba mu am 18 ans sax balaa ñu koy jox kenn.